الشيطان إبليس الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa daayira bi, sunu baay bi jiite daayira bi, ak soxna si nga xam ne moo jiite daayira bi. Di nuyu ak a ziyaar njabootu Sëñ Fallu gi fi nekk, di nuyu waa kër maam Cheikh Ibra Fall yi nga xam ne teewe nañ jotaay bi. Man nag li ma indi woon xëy na ak li ma fekk daa xaw a wuute tuuti, moo tax la ma bëggoon a wax lépp ma jël ko teg ko fee, bàyyi sama mbokk Sëñ Abdoulaye Diop Bichri mu waxtaan waxtaan wi. Dama mënut a ñàkk yéeg nuyoo comme jóge naa Touba ba fii, te Yàlla dogal ma am ab cër ci daayira bi, ndax maa jiite éducation et culture ci daayira Ahibahil Khadim. Kon su ma jógee Touba ba fii fokk mënumaa ñàkk a wax. Waaye nag mu ñëwee fekk ñu programme Sëñ Abdoulaye Diop Bichri, doonatul lu yell man mi bokk ci daayira bi may waxtaan. Dañ ko bàyyi moom ci jëmi boppam mu wax li mu bëgg wax lépp ba doyal, ndax man ci yéen laa bokk, maa jiite éducation. Waaye nag comme ñëw naa ba noppi, mënumaa ñàkk sànni ay kaddu rek, waaye kaddu yu gàtt lay doon. Bëggoon naa wax lan mooy diggante Sëñ Touba, diggante Cheikh Moustapha ak Sëñ Fallou. Bëggoon naa wax lu ñu bokk ñoom ñaar, waaye awma temps bi. Bëggoon naa wax maam Cheikh Ibra Fall lu ko jotaleeg Cheikh Moustapha ba Baye Fall yi ñëw taxawu liggéey bi. Loolu bëggoon naa ko leeral, waaye awma jot gi. Bëggoon naa wax Ahibahil Khadim dëgg dëgg mooy lan, waaye dama koy tënk rek. Su beneen yoonee nag ba nga xam ne tey amaan nañ beneen jotaay bu gën a yaatu, su ma delsee li ma bëgg wax lépp danaa ko wax insha Allahu taala. Léegi daayira bii nag ñu sos muy Ahibahil Khadim li nusrati diinil qawim, laa bëgg wax ay kàddu yu gàtt rek. Daayira bi Sëñ Moustapha Mohamed moo ko sos. Maa ngi nuyu bala maa jàll Sëñ Mbàkke May, di kilifa gu nekk fii ci dëkk bi, di turandoo borom bis bi. Maa ngi koy nuyu baax, di nuyu Sëñ Ahmed baax, moom fa Sëñ Moustapha nekkul moom na ko faa nekkal. Sëñ Mbàkke May mii moo fi nekkal njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen nuyu bu baax, di leen ziar. Di xam leen nag ne daayira Ahibahil Khadim bii laa bëgg wax tuuti rek. Comme man ci bureau exécutif bi laa bokk, war naa cee xam dara, moo tax ma bëgg ci sànni ay kàddu rek. Umpale wu leen ne Umpale wu leen ne Cheikh Moustapha bu baax ma bi mu fi nekkee toolub àllarba la digle ñu di ko bay fële ci biir réew mi, lu ca ñore ñu def ko ci jumaay Sëñ Tuubaa ji, ba liggéey bi toll fii mu toll fa mu tolloon. Cheikh Moustapha moo fondement jumaa ji ba mu weesu xaaj, mu dem ba koog Alaaji. Lépp ay tooli àllarba la ko liggéeyee ba mu toll noonu, nanguwut benn dërëm bu lënt dugg ci. Bi ab liggéeyam matee, xëy na du ñàkk benn bis ñu ñëw conférence boo xam ne spécial Sëñ Mourou Moustapha la ñuy waxtaane. Jàpp naa ne loolu mën naa am ngeen am ci soxla, te boobaa bu ma ñëwee seen xol na sedd ci wàllu boobu. Bi mu fi jógee, Serigne Cheikh Mbacké sama bàjjan wuutu ko mat sëkk place bi. Sëñ Bay Jaxate bi Sëñ Cheikh Mbacké gañee àdduna rek, dana wëriñ dugg néegam, jël xalimaam ne ko: Cheikhoo, ma ñaanal la, santal Yàlla, am nga lu të Lu ñépp naw, lu jafee am, waaye yàlla na nga të. Yow yàlla na ngay waaju raw ay, raw lu bon, tëkku bon, te jépp lor, sax ci jàmm ak sunna ak farata. Fab naa la jëw ci jibay yonnen bu tedd ba yow, ba noppi fab xej yi yépp ak Yàlla def sa tata. Bi sëñ Cheikh Mbacke gane àdduna, loolu ko sëñ Bay Jaxate teeroo, mooy téere ba mu ko bindal. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo fi indi daayira, moo sos daayira. Ku jariñ ci daayira, bépp kilifa nag goo xam ne sa mbooloo organisé wu nañ, amub daayira di dajale addi di la yut, boo wéetee ci sa néeg nag, wax dëgg Yàlla, neel jërëjëf sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma moo fi indi daayira nag. Daayira bi mu njëkk a sos 1942, bureau ba, bureau daayira ba, Cheikh Mamadou Fadal mii tey ma nga ca bureau ba, sëñ Modou Moustapha ma nga ca bureau ba. Kilif man boo ko doon lim tey da nga xam ne yoonu murid yépp la labaloon, ndax moom daayira kër taxutoon muy sos daayira, doo sos daayira ngir dajale njabootu Sëñ Tuubaa gépp la bëggoon. Ba daayiraam bu njëkk, waa Daaru Muxti ak këri Sëñ Tuubaa yépp, kenn ku ci nekk gis nga sa bopp ci biir bureau bi, ndax bëggoon a dajale mbooloom Sëñ Tuubaa mépp, loolu ko taxoon a jóg. Awma jotub wax lan moo fanq daayira ba, awma temps. Ba daayira bi mujj kenn ku ne wut sa daayira sa kër di dajale. Loolu mënuma ko lijjanti léegi ci tay bii, xëju fi. Waaye sëñ Cheikh Mbacke bi mu demee, du ñàkk xam naa bis boo xam ne dañuy wax, dañuy programmer conférence boo xam ne spécial sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma la ñuy waxtaane. Kooku moom teewu boppam la, duñ ko bokk, du lu ñuy bokk ci waxtaan. Bi mu nee wërëñ ab liggéeyam mat, Sëriñ Mohamed Mbacke bii borom bis bii tey toog di jëmm joo xam ne gars yi dañ ne ci xalim ak maatay la ko Yàlla bind, ci xalim ak maatay. Muy jëmm joo amoonum cër ci sëñ Touba. Sëñ Mohamed da daan wax naan man bi ma feeñee jamono dañ maa wan aw des, ne ma des wee sëñ Modou Moustapha fi bàyyi. Joxe ñaan ma weneen des, ne ma des wee sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma sa waajur moo ko fi bàyyi. Yëkkatiwaat ab paquet bu dara buñ dajeegut jox ma, ne ma lii sa maam ju baax ja Cheikh Amadou Bamba moo la ko jox. Ma yor paquet bi, li ma bëgg àdduna ak àllaaxira lépp xacc, moo tax loolu ma desu kenn. Muy woon jëmm joo xam ne du ñàkk bis ñu programme spécial sëñ Mbacke Soxna Lo, nga xam ne moom rek la ñuy waxtaane. Su boobaa dana gën a li ma wax, li may junj nii, li may junj dana leer. Waaye tey loolu lépp taxumaa jóg, daayira bi rek laa bëgg waxtaane tey. Sëñ Mouhamed Mbacke nag bi mu ne wëriñ dem bàyyi fi sëñ Moustapha Mbacke Mouhamed mii, muy jëmm joo xam ne ñu bari ñu ngi dégg turam waaye xamuñ mooy kan. Jëmm ju baax a ngi nii, sëñ Moustapha Mouhamed, jëmm ju yaatu, jëmm ju yaatu dëgg, jëmm ju rëy ab xalaat, jëmm ju ñëpp yéene ñëpp ñëpp jàmm. Nee na ma sama daayira bi di Ahibahil Khadim, maa ngi moom ñoo toog, mu ne ma sama daayira bi di Ahibahil Khadim, jublu mu ci lu may njëriñul ñëpp rek, ñëpp laa bëgg njëriñ. Sëñ Moustapha Al Bachir Lo mi muy àndal nee na ma ca Màkka damaa seen mu taxaw di ñaan, di ñaan, di ñaan ba yàgg mu ñëw ba tolloog moom ne ko: "Mbàkke, Mbàkke, dama bëgg nga gestu gaa yi, taalibe yi, ndax yow bu la neexoon nga ànd ak 100 nit, kenn ku ne paasal boppam, nga tànn ma menn man ànd ak man fii ci Màkka. Kon maa fi nekkal taalibe yëpp, ma bëgg nga gestu taalibe yi." Sëñ bi nee na wuyu ma, nekk ca la nekk, mu yàgg mu ne: "Moustapha." Mu ne ko: "Mbàkke." Mu ne ma: "Taalibe yi noppi naa ci ñoom, ci jullit yi laa nekk, amatul muslimin." Xoolal daayira bi ni mu ko tuddee, Ahibaul Xadim li nusrati diinil qawim. Ku génn sa bopp ci daayira bi, yaa ko ci génne, waaye sëñ bi dugal na la. Ahibaul Xadim mooy soppey sëñ Touba. Li nusrati diinil qawim mooy pour dimbale diine l'islam ju jub ji. Loolu ku ci génn sa bopp, yaa ko ci génn, waaye sëñ Moustapha boowul kenn. Ñëpp la woo, ñëpp la bëgg a jariñ. Wallahi sëñ Moustapha njariñul ñëpp la. Barki démb damaa ziyaare doomi sëñ Fallu ji ñuy wax sëñ Cheikh Oumy Mbacke.
Am ay kàddu yu ma wax ak moom, mu ne ma sëñ Cheikh Oumy Mbacké sëñ Fallu laa siyaare. Mu ne ma seen daayira bii di Ahibahil Khadim de, yéen a nga ca yoon wa, fii ngeen teg seen tànk bu leen ko teg, yéen a nga ca yoon wa. Moustapha mii ngeen jiital ma nga ca kaw yoon wa, ca digg yoon wa la ne. Na ngeen ci jàpp te góorgóorlu ci. Daan ne ma sëñ Modou Moustapha nag moom képp kuy yeewoo Touba waroon nga at mu jot nga génneel ko lempo jox ko. Daan ne sëñ Cheikh Oumy moo may wax de, ci rajo laay wax. Sëñ Cheikh Oumy Mbacké moom sëñ Fallu nee na ma mboolem ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu sëñ Fallu, kenn ku ci nekk Moustapha séq naa yow teraanga. Daanu nag dajut fépp, daanu dajut fépp, waaye ñun ñii njabootu sëñ Fallu laa wax, kenn ku ne ci ñun am na teraanga ju sëñ Moustapha séq ak yow, te man mii xam naa ci dara. Bu jot bu ma jot gi ma dama daan dama koy wax kenn kar benn, benn par benn, waaye lu baax kenn du ko def di ko nettali. Noonu mu jëflanteeg ñooñu, noonu la jëflanteeg njabootu sëñ Tuubaa gépp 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 gépp. Sëñ Moussa bëggul kenn ku mer, noonuwul kenn, ku yaatu dënn la, koo xam ne bala ngaa xam ne sëñ Moussa baax, nga ànd ak jëmm joo xam ne jàpp nga ne daa contre liggéeyam bii, nga ànd ak moom dem ci sëñ Moussa, dana ko may aajo joo xam ne da nga naan kii daal bokku ci. Nit ku baax, ku laabir, ku yaatu, ku amulul kenn dara ngi nii. Day mel ni musta xam ci loolu dara. Xamewul soppeem, xamewul noonam, ñépp lay yéene jàmm. Ana bis gaa yi coow ba liggéey bi tàmbali, am ñuy coow di coow di coow bu yàgg mu ne bàyyi leen wax ji, ñëpp maa leen jaboote. Bàyyi leen wax ji, ñëpp maa leen jaboote. Daayira bii nag ñetti, ñeent, juróomi regroupement la. Regroupement bu njëkk bi mooy section yi. Regroupement section yi ku ne xam na ko, 20 section moo am ak benn. 20 section am moo am Ndar gii ngay tàmbale, Kébémer, Dakar, Mbour, Kaolack, Ziguinchor, Tamba, Vélingara, Touba, Taïf, Mbacké, Kaolack, 20, Gambie, 20 section ak benn. Fenn fu ci nekk taxaw naa fa, def naa fa waxtaan, def conférence bii. Section bu ne taxaw naa fa waxtaan ba def fa conférence ak Touba Saloum. Ñoom ñëpp nag rakkam ju baax ji la jiital ci seen kanam, muy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké Mouhamed, yàlla na fi yàgg te wér. Jigéen ñi mu jël waajuram bu baax yi di soxna Maam Bousso Mbacké jiital ko. Ñii ñoo ñamatu soxna Maam Bousso, soxna yi muy ku jàmbar, muy jigéen ju man góor, jigéen ju sell, ju baax, ju bëgg lu baax, ju yéene ñëpp jàmm. Beneen bi mooy regroupement dongay laxasaay yi, ñu koy wax jamaatu muridina sadiqin. Bi ci des mooy regroupement cheikh si. Bi ci des mooy regroupement diaspora bi, mooy Afrique du Sud, Amérique, Côte d'Ivoire, Gabon, ñoom la ñuy wax diaspora ba Mauritanie. Bi ci des mooy regroupement Ansaaru Diin bu Europe, muy juróomi regroupement yoo xam ne Cheikh Seck mi nekkoon secrétaire u sëñ Cheikh Mbacké Gaïndé Fatma ca daayira bu njëkk ba, ittihaad bu njëkk ba, Cheikh Seck nee na sëñ Moussa ngi toog, maa ngi toog, mu ne ko nii nga dajalee taalibe yi, ña la fi jiitu woon kenn amu ko, kenn musu leen dajalee noonu. Ndax regroupement yi naka jekk ñi ngi fi, waaye kenn ku ci nekk regroupement bu nekk daa amoon autonomie du dox doxinu boppam. Waaye ñii nga leen dajalee daf leen sol nas leen ci génn kurus, tudd leen Ahibaahul Xadim li nusrati diinil qawim. Su màggal gu njëkk gi ñëwee, ishruna muharram, ñoom ñëpp ñu ànd ko. Bu gaaw gàmmu gi ñëwee, ñoom ñëpp ñu ànd ko, mel na yow yaa ko ma am. Moo tax benn bis damaa toog moom ci neboo ji moom sëñ Moustapha ne ko sa kilifa yu baax yi la fi jiitu fexe woon nañ ba dajale jëmm yi, yow nag xol yi nga dajale, xol yi mboolem ñu bokk ci daayira bi seetlu leen, kenn kuy xuloo wala ñaar ñu fañante wala ñuy bayante wala ñuy xeex ci dara mus am. Loolu jagle la bu ko sama borom defal, yàlla na fi yàgg te wér. Kon daayira baa ngoog. Léegi nag tëni bii nag, tëni bii moom la ñuy tànnal. Tëni bii nag ëpp naa caaxaane. Kaala gi sax dañuy bañ ku duggaale ci wanag. Kaala gi ku duggaale ci wanag dañ koy bañ. Kaala gi li ci nekk ñi ko xam mbub muñ sol kaala gi lañ koy boole. Kaala gi du kaala kese. Bañ nañ ko ba sëñ bi def nañu daaw jéeg képp Ko amati tuut tànk buñ koy tudd nan ko solal tëni bi ñu tuddaale ko. Kañ ci njëkk a tudd ba ko Moussa Lo wanee, sëñ Moussa Bassirou Lo wanee photo bi, da koy xoolal mu yàgg mu ne kii de am na tawfeex. Am na kilifa gu mag ci Touba, su ma tuddoon turam ñëpp xam nañ ko. Ab taalibeem da koy indil lu mat ay mbubb yu bari ak ñetti kaala, waaye genn melu ci nii nag. Mu ne taalibe bi sa mbubb yi rafet na lool, sa kaala yi ma jox rafet na lool, waaye kaala gu mel ne goog Moussa Mbàkke yi laa bëgg, dama fi bëgg a yàgg, dama fi bëgg a yàgg. Kon kaala gi ay yëfa ngi ci. Képp ku bokk ci daayira bi nag na nga gën a fonkaat tenue bi. Touba di man waxuma la baatin, ñun suñu yoon nag xamuñ sax ci baatin bi dara, waaye zahir si képp jar na sol ko Touba. Foo doxee ci mbedd mi, fu la oto rombee taxaw ne la yëgal, foo lambe sa poos bëgg a paas am ku ne borom tenue bi paasal naa ko. Tenue bi Touba daa dem ba mujj ku ko solul ngir Yàlla tam sol ko ngir Yàlla, dafa am solo. Kon na ñëpp commencé góorgóorluwaat, jigéen ñi ak góor ñi, ci di sol tenue bi. Te nag ñu bàyyi xel nag tenue bi ku ko sol nga bàyyi xel ne jëmmi sëñ Moustapha nga muy taxaw. Lu sëñ Moustapha dul def bul ko def. Tenue bi kenn du ko sol di ànd ak jigéen, kenn du sol tenue bi di ànd ak jigéen, kenn du sol tenue bi di tux. Tenue bi kenn du ko sol di tux, waxumaa ngay def la ca des butéel bi. Tenue bi kenn du ko sol di fecc, kenn du ko sol di déglu musique. Tenue bi ku ko sol toogal di déglu xasay sëñ Tuubaa yii, waaye Hizbut Tarqiyyah yaa ngi fi ak si kor su Baay Faal yaa ngi fi. Waaye tenue bi du tenue bu ñu foyee. Ku ko sol xamal li nga sol mooy lan. Ku sol tenue bi xamal li nga sol ba keroog nga koy summi, du lu ñuy foyee. Ku bëgg a fo dama summi tenue bi sol beneen tenue, waaye bii moom du bu ñuy foyee. Tenue bii du tenue kese, du mbubbum kese, ay yëfa ci nekk yoo xam ne mënuma caa àgg, waaye foofu laa mën a yem. Nañ ci gën a góorgóorluwaat baax. Te kenn ku ci nekk ci ñu képp ko Sëñ Moustapha wax nañu ca Mbàkke, ca Mbàkke ne Sëñ Moustapha wax nañu ca Mbàkke ne képp koo xam ne dégg ngeen mu may tuddoo, képp koo xam ne dégg ngeen mu may tuddoo te gisu leen ko ci liggéey bii, sol leen seenu dàll waaxu ba fekk fa mu nekk, nii leen ko Moustapha nee na, Moustapha nee na ko booy wut ngërëmam ci daayira bii la ne. Fekkee ngërëmam dong nga ngay wut ngërëmam ci daayira bii la ne. Kon nag kenn ku ne ci ñun, képp koo xam ne sëñ Moussa mooy sa bunt ci sëñ Touba, daggalaw carte ci daayira bi. Daayira bi kat boo ci dee fréquenté guddeeg bëccëg di ñëw ci daayira bi te dëggoo carte, te dëggoo carte, da ngay dimbale mbooloo mi waaye bokkoo ci. Carte yi moo lay dugal ci kurus gi, kurus gi. Sëñ Moussa nee sama mbooloo mii ma Yàlla booleel, dama leen a bëgg a nas nekk kurus. Am na beneen yoon boo xam ne dama leen a bëgg a def new say la, aw say. Am beneen boo xam ne daf ne dama leen a bëgg a def nepp bolok, bolok ba say wa kurus ga. Ku ca bëgg dugg da ngay jënd carte. Barki démb dañuy dem sëñ bi bu Mbàkke moom sëñ Fallu di ko leeral daayira ba mu yàgg mu lamb poosam génne na daggal leen ma carte. Ba gars yi demoon ni ba jox ko sëñ Moussa da ne sama maam dagg na carte. Ñu ne ko waaw, mu ne dafa maa bëgg, moom dafa maa bëgg rek. Kon nag kenn ku ne ci ñun, képp koo xam ne sëñ Moustapha mooy sa bunt ci sëñ Tuubaa laa wax, daggal aw carte. Loo jege-jege mbooloo mi te dëggoo aw carte, loo mën a def ci biir mbooloo mi da nga leen a dimbale waaye bokku ci. Carte yu mënta ñàkk, na ñëpp dagg ay carte. Tenue bi itam na ko ñëpp am. Fu ñu dajee itam na fa ñëpp dajee, góor ak jigéen na fa ñëpp dajee, te ñu respecté tenue bi nag. Loolu rek ci gàttal, ci tënk laa bëggoon a wax. Xam naa du ñàkkaat beneen jotaay boo xam ne damay wax nag spécial ci Ahibahil Khadim dëgg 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 mooy lan. Maa ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.